Ci loolu nag ci lañ tolluwaale woon nag ci mbirum Aatu Jaañ, ci baat bi mu waxoon ni yoonu murit ku sant Jaañ mën na koo jiite, te muy dëgg. Waaye yoonu murit ku sant Jaañ mën na koo jiite. Loolu ñoom nag metti woon na leen lool, wax ja metti na leen lool, ndax it ba tax na sax gis nga seen lii ñu xewal nii, dóore geeg dal ci kaw nit, loolu dafa yàgg ci ñoom. Waaw, seen jaay doole googu ak seen dictateur googu noonu yàgg na ci ñoom de. Waaw, lii lu yàgg la ci ñoom. Waaw, li may wax nii lu yàgg la, maanaam ñoom daal wax nga benn mbir arrangé lu leen rek, woo nañ ni barke, ni barke Sëñ Tuubaa rek, ay ca rek ñu dal ci sa kaw. Saa soo leen waxee rek ñu ni ay Sëñ Tuubaa ngoog noonu, Sëñ Tuubaa ngoog, dal leen ci kaw, ñu jàpp. Waaw, yàqte, dóor, damm. Ci ñaata jamono, ñaata nit ñoom lañu rey ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñaata nit ñoo dee ngir Sëriñ Tuubaa depuis bi mbir mi tàmbalee, kenn xamul nu mu toll. Ñaata nit lañu lor, yàq seeni alal ngir Sëñ Tuubaa, kenn xamul nuñ toll. Te loolu nag dañ ciy nekk di ci sax. Xoolal rek bu yàggutoo rek nii Baay Faal yi rek li ñu fi toj, yàqal fi ay nit yépp. Soo waxee ñu ni Sëñ Tuubaa dañoo am ndigal kii, te pourtant ñoom lu ñu am taalibe yi ñoo leen ko jox. Way ñoo leen jox lu ñu mën a am ak nu ñu mel rek, ñi leen gëm ñoo leen ko jox. Waaye saa suñ jógee di leen toroxal ak di leen doye dal. Waaye nag ñoom ñoo ko nangu rek, ndax it nag su fekkee dangaa nangoo jox sa bopp nit ki di liggéey di ko jox, mu lay toroxal ci jamono bu ne, di la tuutal, nga nangu ko rek topp ko, kooku moom amul kenn ku la mën a dimbali. Waaw, yoonu murit moom képp ku ca xës tàbbi nekk ca jaam nga, amul kenn ku la mën a sowe lu dul rek nga jëfandikoo sa xel, nga xam ne lii du dëgg, nga génn ca. Amul ku la mën a dimbali lu dul nga jëfandikoo sam xel ak say xalaat. Waaw, dara. Ndax nag ki ñu jël am xelam ak xalaatam tënk ko ci, moo xam dafa tënku ci boppam. Waaw, njaam gi nga xamante ni si yaa ko teg sa bopp nangu ko, kooku kenn mun laa dimbali. Su fekkonte ni woon dañ laa jaay doole, forcé la, kooku dañ la mën a dimbali, ndax forcé amatut. Waaye yow njaam gi nga xam ni yow yaa ko sàkkul sa bopp, te ku la bëgg a dimbali pour génne la sa ne la lii kii ak nga attan nga rey ko, kooku moom amul kenn ku la mën a sowee. Loolu la moo tax seen loolu yàgg nañ ci. Moo tax nag keroog bi nga xam ne sëñ Moustapha Saliou dem na ngir problème, dem fekk Aatu Jaañ si kër sëriñ gi Tuubaa gi, ni ko léegi dañoo soxla kër gi, waaw, da ngay génn. Aatu ni ko déedéet, joxooma kër gi. Xam naa muy jaay kii di jéem a kii, gaa yi nekkanteeg moom foofu. Sëñ Moustapha Saliou, yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Xam naa di kërti kërteeg ñoom ba xaw a ñaq, sonn lool, bu jotut ca caabi ya. Aatu xamal ay kàddu nag yuñ jox la. Aatu nag ni ko nag li ma la mën a xamal mooy yoonu murit ku sant Jaañ mën na koo jiite. Waaw, loolu nag metti ko rek, mu dal ni tëll génn dem ca biir kër ga, woo dongay baayam yi, neen dégg leen ni Aatu wax, nee na yoonu Sëñ Tuubaa wi ku sant Jaañ mën na koo jiite. Kii daal Maanaam noonu jàppale ni noonu sëñ Touba la, ku yaakaar Sëriñ Touba rek ñëwoon. Waa kër sëñ Saliou génn rek, xeer yi dal. Moustapha Saliou, Moustapha Saliou, ñu commencé. Nga xam ni ña nekkoon ca kër ga li sowee seeni bakkan, kër ga nag dafa nekkoon kër sëñ Tuubaa, kër mag moom ku ko gis buntu yi dafa xaw a dëgër. Léegi am na benn bâtiment boo xam ne terrain suuf la, ca la gaaye jot a tëj porte yu mag yépp ci kër gi, gaaw tëj porte ya dem dugg ca bâtiment boobu nga xam ne terrain suuf la, ñu tëju ca biir, tëju fa. Léegi nag gaa yi bëgg a sànni ay xeer, xam nga kër gi dafa foofa ay verre la, ñi ngi xalaat ni ah ñu bu ñu sànni kii xeer yi, ndax bu ñu sànnee kër gi dañuy toj kër gi, dañ koy yàq. Léegi nañu fexe pour jéem a dajji porte yi, fekk leen foofu noonu, commencé Moustapha Saliou, Moustapha Saliou. Lan seen oto yi nekkoon ci biti, Land Rover yi nekkoon foofu, maanaam ñoom amoon nañ ay lu mel ni ay Land Rover, ay cargo nga xam ne ci lañ daan sëf ay lekk di ci joxe nit yi waa ndeysaan pour màggal, pour ci teg seen bagage yi. Ca kaaw ca foofa lañ sotti essence taal ko, taal ñaari Land Rover yow ñu tàkk. Ñoom amoon nañu 28 ay magasin yoo xam ni ay photo lañ daan jaay ak i télé wala jamono yooyu ndeysaan ay matériel yu ay ventilateur. Gaa yi dem attaqué ko, toj ko, dajj ko, ñaari magasin yu mag nga xam ne ay millions fa nekk. Loolu sax ak sàcc laa lay wax, ndax ak sàcc la. Waaw, dajj magasin ya, commencé sàcc seen alal yépp, jiiroo ko. Land Rover yi nga xam ne keroog loolu mi ngi amoon ci atum 1997. Seen Land Rover yooyu ñaar yooyu biñ ko taalee, mooy carbo yi, saari camion yi comme saari auto militaire yooyu, biñ ko taalee ba mu tàkk, nga gis am ñoo xam dañuy ñëw di wekki matériel yi, di wekki kii yi, da nga leen di gis ñu koy wekki. Léegi nag ci sensé aatu ñoom tëj bi, ñu daal di woo geme yi pour maanaam ñu ñëw escorter, maanaam pour ñu ñëw escorter leen, voilà, parce que ñu ngi ci biir, gars yi ñu ngi dajji ngir bëgg leen faa fekk, te bu ñu leen fa fekkoon dañ leen di rey. Après nag ci la gendarme yi ñëw intervenir, commencé dàq nit ñi, geme yi daal di ñëw. Bi seme yi ñëwee nag escorter leen, ñoom nag ñu ni leen kon génn leen, pour maanaam ñu war leen génn, ñu war a dem ca seen isbu ga, maanaam fa daara ju mag ja nekk. Foofee nag ñoom ndeysaan dañ fa amoon ay marché, amoon fa station, defoon fa ab marché bu rëy, si am fa seeni kër, mooy fa mag ba, mooy isbu ga, ñu defar ko ba mu baax, def fa ab station yépp. Waaye foofa nag ay kër yu bare fa nekk yoo xam ne ay isboo fa nekk. Waaw, foofa moom nag moom foofa la mbir ba nekk. Te nag ñoom xam nga foofa la seen matériel yu bari nekk. Am sa Mbàkke bi ñu demee ba gendarme yi ñëw ba arrangé ba jël seen bagage yi ba war a dem, bañ yëfi sedd na, am sa di ci bëccëg bi mu amee ba loolu kii, xam naa aatu nag xam na pexey gaay yi, parce que daj nañ seen magasin yële ba sàcc seen bagage yi ci guddi gi. Xam naa ragal nañ ni gaay yi dinañ jéem a attaqué foofu noonu isbu gu mag gi. Foofu nag fa lañ wut ay grenade, xaw ma yàgg, xam naa nag dañoo xam seeni jukko. Isbu yi nag defar foofa nag, waaj nag yor ay grenade yu bari, armé wu defar seen kii. Ci ngeen doon dégg sax ñu naan isbu yi dañoo amoon ay pistolet ak ay yu ne, di yoroon ay matériel ak dara. Waaw, dañoo yoroon ay matériel, ay fital, ay kii yoo xam ne bu gaa yi demoon ak, waaye daal xam naa ni yee ñu waxoon yépp ay grenade moom doon nañ ko sànni. Waaw, mais sànni nañ leen ay grenade ba ñuy bëgg a dee. Am sa Mbàkke moo ni woon da koy jiite, mu am tam sëñ Blaat mi pour ñu dem toji ko. Waaw, ba nu xëyee ca suba ga, maanaam biñ defee loola ca suba ga, ba ñu xëyee dañ ne dañuy dem attaqué jiwaat foofa. Xam nga loolu ak tooñ la, waaye yaakaar naa ni dem jëpp dem nañoo dem, waaye àgguñ. Waaw, ndax xam naa ni foofu moom gaa yi woon nañ leen fa lu tar. Waaw, ba ñu daw ba après nag ci la gendarme yi geme yi dikkaat fekk ñu ngi foofu pour ñu tas mbooloo mi, ñu arrangé mbir yi ba yëf yi sedd daal. Xam naa foofu la ñuy yem ak yéen incha allah ba beneen yoon ñu wax leen nag la aju ca bañ ñee nag dañuy dem mi ngir toji Seen kii bu mag ba, seen daara ju mag ja ak xew-xewee ca am, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.